Ci kanam nag dinañ ñëw sa chronique mu gën a yaatu. Loolu yóbbalu bés bi la woon, ñu def ko lancement rek. Film bi ci kanam ñu déroulé ko bu soobee Yàlla. Alors Papa, dañ lay dalalaat beneen yoon, ñu war a waxtaanee nag UNSAS. Donc UNSAS, ci ñi nga xamante ne xamuñu ko, mooy Union nationale des syndicats autonomes du Sénégal. Suñu papa Mademba Sock nekkoon fa. Jamono ji nag, kan moo nekk ca bopp ba?
Jërëjëf. Bi nga tuddee ki nga xam ni tey jii Sénégal yëpp war nañ ko delloo njukkal.
Dëgg la.
Di incliné wu ci devant sa mémoire. Mu manqué ñu trop. Parce que dafa marqué Sénégal, marqué la vie syndicale. Mademba, li mu doon xeex léegi, Adja mi ngi koy wax. Nee na courant bi dafa cher. Njëg yi cher na, nit ñi sonn nañu. Loolu Mademba daf ko porté woon combat boobu.
Ba dem ci prison.
Mu jaral ko lu ne. Parce que moom moo fi jëkk a taxaw di wax souveraineté économique.
Dëgg la.
Mu bañoon ñu jël sunu patrimoine, sunu alal, du ko jox ay Dénk ay étranger.
Privatiser. Dëgg la.
Loolu moo doon combat, mu jaral ko lépp, mu sacrifié wu nag pour loolu. Kon tey jii bu ñu demee ba tollu fii, lu mel noonu am ci réew mi, dañ koy fàttaliku, di ko ñaanal.
Dëgg la.
Kooku nag dañu war a jox bésam, muy bés bu mag, ñu jëm ci le 24 octobre.
Incha Allah.
Vendredi, incha Allah. Pour un congrès historique.
Ngeen def congrès.
Bu mag a mag a mag a mag.
Bu soobee Yàlla.
Li nga xam ne nag moom mooy enjeu bi. Moom 30 at la yore UNSAS.
UNSAS 30 ans.
Kenn musu ko remplacer. Neexut a remplacer tamit. Ñu war a nag andi ay coppite ci biir kuréel bi.
Dëgg la.
Moo waral teewaay boobu, woote bi ñu woote le 24. Lu mat 1000 délégués jóge ci région yi, jóge ci gox yi, fu nekk.
1000 délégué.
1000. Ñoom ñoo ko war a assister ca King Fahd Palace. Bu ko defee, 2 fan ñu waxtaane UNSAS, yëngu-yëngam, tolluwaayam ci biir réew mi ak li nga xam ni tey jii mooy défi yi.
Dëgg la.
Loolu mooy enjeu bi. Enjeu bi mooy dañuy renouveler, dañuy yeesal. War a fal gu bees ku ko war a wuutu.
Koo xam te ne moo ko nar a wuutu.
Moo ko war a wuutu. Donc loolu mooy enjeu bi. Yaakaar ne dañ ci dem ak jàmm ak salaam, génn ci alhamdulilah rabil alamin. Naa ni daal loolu mooy woote bi. Loolu nag waaj nañ ko depuis biñ ko ñàkkee ak léegi.
Bu mu làqoo léegi def na at de bu ma
Def na at boobu ba léegi ñu ngi koy waaj. Def nañu ay commission, ay kuréel ñuy liggéey. Def nañu seeni rapport. Yëpp mate na. Déposé nañ ko. Léegi li des rek mooy waxtaan. Buñ ci àggee jàmm. Te ngeen ñaanal ñu aussi jàmm am ci. Parce que foofu la ñuy Sénégal yëpp di séntu.
Bu soobee Yàlla.
Yaakaar nañu tamit ñun dañ ko matal ba mu mat sëkk. Waaw, loolu daal mooy woote bi nga xam ni mooy sunu teewaay fii tey. Di yaakaar ni daal, bu ñu Yàlla mayee ku koy remplacer. Neexut a remplacer nag.
Neexut remplacer.
Ñu soog a nag attaquer défi yi.
Défi yi.
Waaw, parce que défi yi.
Défi yi lan la?
Waaw, défi du changement. Xam nga changement dafa metti.
Dëgg la de.
Waaw, loolu gis nañ ko sax ci réew mi nu mu doxee actuellement ci changement. Kon booy changer, xamal looy changer. Loolu lu am solo la, te nit ñi nangu tamit changement.
Ak nooy changer.
Waaw, ak nit ñi il faut ñu nangu changement parce que adapté wu. Il faut que ñu anticiper ci changement. Loolu mooy premier défi bi. Deuxième défi bi mooy li OIT di wax le futur du travail.
Organisation internationale du travail.
Organisation internationale du travail dafa wax le futur. Le futur du travail nag, lépp dugg ci biir, mooy transition yi ngay dégg. Mooy réchauffement climatique bi. Mooy numérique bi. Loolu yëpp dafay impacter ak secteur informel bi. Ak secteur informel yooyu yëpp dafay impacter tey jii ci monde du travail. Ba dina attaquer sax tey jii li ñuy wax mouvement syndical. Faible taux de syndicalisation bi.
Parce que Il faut que ma sànni leen xeer tuuti, parce que ñu bëri quand même ñu ngi koy wax, nee nañ syndicalisme ni mu meloon ci jamonoy Madia Diop, ndem si Yàlla Mademba Sock, melatul noonu.
Syndicat yi bari nañu waaye.
Léegi dafa mel ni yéen da ngeen céder la place aux activistes. Nit ñi bu ñu amee seen ay problème sax, activistes yi la ñuy gën a xalaat ci que syndicalistes yi.
Waaw, loolu appréciation la, nit ku nekk ak sa analyse, waaye tolluwaay dafa am contexte. Contexte ñoom Madia Diop dañu amoon contexte boo xam ne particulier, di xeex Pour mën a faire avancer les revendications. Ñun ñëw ci contexte boo xam ni kenn réerewul mbir 2022, réalisation sociale yi fi am, ay avancées historiques ci wàllu payoor, système de rémunération, avantage yi nga xam ni am nañ ko ci régime indemnitaire. Loolu secteur privé, secteur public bi nga xam ni dafa nekkoon en retard, dafa mujj a combler gap boobu. Donc liggéeykat yi xeex nañu, syndicats yi xeex nañu pour loolu am. Mais ñu taxawal tamit benn système, te loolu amul woon ci jamono ñoom Madia. Ñuy wax dialogue social. Ñetti parti yi: état, employeur ak travailleur, ñu nangoo toog di waxtaan. Loolu jafe woon na de. Bala ngaa musaan di waxtaan rek, da ngay xeex ba pare soog waxtaan soog a am. Léegi nag ñu ngi jiital dialogue bi ba pare.
Pare.
Xañ na li nga xam ne mooy gàllankoor. Dab mooy boo signé accord bi ba pare, application bi rek mooy posé, mooy nekk
nekk Maman, dafa mel da nga bëggoon intervenir.
Waaw, dama ko bëggoon ne xam nga, par exemple ñoom El Hadj Madia Diop, yàlla na Yàlla yërëm ko, ak Mademba Sock, Yàlla yokk yërëm leen te xare leen aljana. Mooy ñooñu, par exemple Madia, fu mu yóbbu syndicalisme.
Dëgg la.
Mooy daan na am ak ñëpp jàmm. Comme état dina am ak moom jàmm, mais su fekkee revendiquer droit au travailleurs yi, bakkanam la ci teg.
Dëgg la.
Mais léegi tu as l'impression que ñi gën a penché wu ci état bi dafay am benn genre masla, benn genre noyel bu jëm seen côté boo xam ne du arranger trop travailleurs yi. Te ñoom seen jamono, même lu ñu masla masla ak état ak gouvernement.
Bu ñu waree fighting, dañuy fighting.
Su tàpp dóor ci table ji jotee moom, da nga naan Madia mi sax musuma xam.
Dëgg la de.
Loolu moo ko may li mu am.
Dëgg la.
Ci syndicalisme, ci taxawaayam, ci xam ni moom kat jàng liggéeykat yi ñoo ko fi teg. Moom la nekkoon, moom la nekkoon en primauté.
Dëgg la.
Teg ko pour xam ne lii man liggéeykat yi ñoo ma fi teg. Ñoom laay xeexal. Seen droit yi laay lijjanti, ba ñu mën ko matal. Mais su fekkente ne nag ñoom jàkkaarloog ñoom, moom mësu ci daw dara.
Waaw.
Da ngay gis ñoo xam ne ñuy def syndicat ba pare gën a jige état.
Alors Pape, loo ci tontu?
Waaw, xam nga loolu nee naa la encore contexte la woon, mais bu ñu fàtte ni participation responsable la woon, ànd ak nguur, bokk ci biir di xeex, c'est vrai, bu jotee mu jot.
Mais boo bokkee ci biir, est-ce que xeex bi dina yomb?
Waaw, ñun dañuy wax ni un syndicalisme pour se défendre et non pour être défendu, maanaam pas de procuration, parce que yaay moom sa revendication, kenn du la ko sottil, yow yaa koy xeex ba am ko. Mais bu ñu xoolee changement yi am, peut-être am na communication bu des. Mais avancée yi am entre 2012 à nos jours en termes d'avancée sociale, amul benn, mënuñu koo méngale ak benn avancée.
2012,
2012 ba fi ñu toll 2025. 2012 temps wu jëm si Yàlla ñoom Pa Madia, SMIC bi mi ngi toll woon ci ay 29 000 et quelque. Ci jamono boobu. Toog nañu 1996 ba 2018 kenn laalul SMIC bi. SMIC bi mooy salaire bu gën a néew.
Bu gën a néew, c'est vrai.
Ñu augmenté ko en 2018. Augmenté ko en 2019. Xeex amul de, kenn gënul ci mbedd bi, kenn taalul dara. Maanaam négociation, am capacité, am pouvoir de négociation. Ki nga jàkkaarloo nga mën ko convaincre, parce que foofu la ñu toll aussi ci jamono. Ñu dem ba 2023, ñu yokkaat SMIC bi encore. Yokk salaire yi secteur privé quatre fois. Secteur public ñëw seg 2022 ñu soog a yokk kii salaire yi. Wàññi 2012 bi président, ancien président bi fi nekkoon dafa toog rek wàññi njëg yi, xaarul ñun ñu bëre, moom dafa ñëw rek wàññi njëg yi. Mais beneen revendication bu mu fi fekkoon temps Ablaye Wade, mënu ko woon Ablaye Wade matal parce que jubóowuñu woon ak moom ci loolu, mooy baisse de la fiscalité sur les salaires. Ñun ñu doon laaj baisse significative. Ablaye Wade mu ni lii daal laa mën a bàyyi, 11 milliards laa mën a bàyyi. Moom Macky ñëw bàyyi ko 33 milliards de baisse, maanaam ñu manqué recette boo xam ni da am perte de recette de 33 milliards. Kooku moom moo ko def. Loolu dafa nit ñi dañ ko gisoon seen salaire. Léegi bu ñu demee nag ba jëmi jamono, évidemment tey jii dafa mel ni fisc bi lekkaat na salaire yi.
Dëgg la.
Waaw, mu am beneen taxawaay.
Bu ngeen di xeex pour augmentation des salaires aussi, da ngeen war a xeex pour cherté de la vie, parce que bu fekkee dañuy yokk salaire yi ba pare dem vie bi cher aussi, du am njëriñ daanaka, parce que nit ñi lépp lu ñu fayeeku de plus dañ koy dugalaat ci njënd.
Loolu mooy défi majeur bi. Beneen défi bi nga xam ne salaire yi yokk nañ leen significativement, mais impôt bi lu muy lekk ci salaire yi kenn xamul nu toll.
Dafa bari.
Donc loolu mooy combat bu bees bi nga xam ne tey jii défi ba nga xam ni secrétaire général bu bees Bi nga xam ne dañ lay fal, moom ngay xeex.
Loolu Loolu mooy défi. Alors mënuñoo bañ a wax tamit ci li nga xamante ne mooy front social bi xaw a nekk en ébullition fan yi. Ñu gis syndicat yuy di commencé di yëngu-yëngalu ci vie bu cher bi. Ngeen signé woon fii récemment li nga xamante ne moo di pacte social. Alors yéen, est-ce que bokkoon ngeen ci syndicalistes yi ko signé woon?
Ñun ñoo jiitu woon, parce que ñun ñoo sàkk woon ñu def ko. Am na ñoo xam ne sax déggoowuñu woon ak ñoom. Am na ñoo xam ne dañu duñ ko def. Man de bokkoon naa ñu jiitu ni loolu war nañ ko signer, influencer sax pour ñu signer ko. Waaw, di ci xeex nag pour ñu guddeeg bëccëg nag ba ñu signer ko, parce que man maa ngi woon au cœur processus bi. Bu ñu ko démarré, maa ngi woon ci biir.
Mais da ngeen ko signé rek.
Mais bu ñu ko signé aussi, dañu amoon yaakaar ci nguur gu bees, ñuy ay syndicalistes, ñaari syndicalistes jiite réew mi. Am yaakaar ci ñoom, ñu nekk ay ndaw tamit. Am problème vision bi ñu am ni Sénégal fi ñu ko jëlee nii dinañ ko yóbbu en 2050. Dinañ ko yóbbu ci développement bu am solo. Ñu am yaakaar ci ñoom, ànd ak ñoom ci défi yooyu. Te lu gën a bari ci Sénégal yi ba tey ñoom la ñu àndal ci wàllu googu. Ñu xalaat ni kat syndicat yi war nañ leen gunge, parce que ñoom ñoo laaj président bi moo ni bi mu recevoir quatre secrétaires généraux. Boobu jëm si Yàlla ji wàññeekoogul. Mu ni leen dama bëgg réew mi dal. Yaakaar naa leen ci, damay bëgg ñu am pacte de stabilité sociale. Mu wax leen ko, ñu ne d'accord nañu, dañ la fekk ci loolu. Mais dialogue bi moom, il faut que ñu maintenir ko, renforcer ko. Mu ni loolu dinaa ko renforcer, dinaa ko maintenir. Te
Est-ce que mi ngi am dialogue boobu noonu?
Benn institution. Gannaaw Assemblée nationale, benn institution moo fi des, muy Haut Conseil du dialogue social. Institution yi yëpp supprimé na leen ba mu des boobu. Kon gëm na ni dialogue social gëm war na mën a nekk. Président bi loolu moo fekk moo tax ñu fekk si ko ci pacte bi. Bu ñu signé pacte bi nag, dafa am ay engagement. Engagement yu am solo yoo xam ni da ko jëloon moom. Ñun ñu jël ay engagement, ñun tamit dañ jël engagement. Patronat bi jël ay engagement. Mais li ci jiitu, ba ñuy génnee ci 1er mai bi, dañu waroon signer arrêté, premier ministre signer arrêté pour installer comité de pilotage bi ak de suivi.
Signé nañ ko.
Signé na ko démb.
Signé na ko démb.
Parce que dañu yëngatu mu soog ko signé.
Daa xaar ba ngeen yëngatu.
Waaw, signé na ko démb. Woote na tamit mardi prochain pour installer comité de pilotage bi. Ba pare valider le plan d'action. Kooku yëngu-yëngal Adja. Mu andi loolu de.
Yëngu-yëngal.
Xam nga yëngal, su yëngalee am dara. Doy na sant. Parce que loolu la réew mi laaj.
Dëgg la.
Mooy ñu toog waxtaan. Parce que mën nga poser benn problème, fekk ko ci situation boo xam ne jotu toog wala pour régler ko amu ko, parce que am réew du ab dëkk de.
Dëgg la.
Am réew du ak kër de.
Dëgg la de.
Surtout réew mel ni Sénégal gii dafa bari ay ruq ak ruqaat yu ñu ci war a defaraat de. Loolu lépp nag ñu nekk ci ñoom tam, il faut que ñuy am tuuti temps bu ñu leen di may de répit pour ñu jéem a jëlaat les choses en main, pour mën a taxaw jonn jublu ci yëf yi daar daar daar. Parce que li tax Sénégalais yi teg leen fii, réeré wuñ ko mbir.
Dëgg la.
Parce que li leen indi ci pouvoir bi, xam nañ ko. Parce que ñoo ko xeex ba egsi fi. Kon war na ne xam ne ñeneen ñi xeex aussi pour loolu la, mais ñu am tolérance rek, jàppalante rek nag, Sénégal ñoo ko bokk.
Am na solo bu baax a baax. En tout cas Pape, ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci sa teewaay ce matin. Di nag ñaan congrès bi, comme ni nga ko waxee, jàmm am fa, mais itam yéen syndicalistes yi ñu gën leen sentir vraiment sur le terrain, parce que xaw ma da ngeen présent wul ci réseaux sociaux yi. Xam nga activistes yi nag dañoo mën a réseaux sociaux.
Dégg naa.
Tamit war ngeen di yëngu-yëngal ndax nit ñi.